Jaajëfal ñu lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Mbokk yi, xibaar yi: collectif Ñoo Lank ak 20 wala lu ko tegal ci mouvement parti politique yu war a amal tey ji ab janook taskatu xibaar yi ngir déclaration bu am solo jëm ci dox bi ñuy waajale tey ci ngoon, 13 ci weer wi, di ca ñaawlu ñàkk doxaleeg yoon gi nu ne daa am ci réew mi ak jàpp gi nu jàpp Guy Marius Sagna. Fàttali ni moom Guy Marius Sagna, dogalub ateem ëllëg la ci alxamis ji. Pétrole bi, gaz bi ci Sénégal ak peeñ gi fii, société civile ab Afrique sowu jant ñooy sàkku ci Sénégal mu gën a protéger, sàmm ay waaxam, ndax lu jëm ci wàllu banditisme lu ci mën a laxasu. Ñaawlu nañu it napp gi ci anam yu dëppoowul ak yoon, trafic drogue bi ak tukki mi ba tey it ci anam yu dëppoowul ak yoon. Fitna gëwoon ca Boucotte Ziguinchor, ñaari wàll yëpp ku ne naan sa morom yawa, muy Ousmane Sonko di Doudou Ka. Dinañ ci ànd ci leeral ak Haj Seydou Nourou Ba. Exposition ba ca Dubaï, Sénégal di ci profité tey ngir wane taaram ngir ñi ji seen koppar ci àddina, di investisseurs yi xam fànn yi nga xamante ni bu nu ko ca daal di jubloo, Sénégal mun caa gis seen bopp. Naka noonu sunum réew Sénégal kon di ca wanewu ci fànn woowu tey ji ca boobu exposition ci Dubaï, ci teewaay ak njiital président Sall lay doon. Daan fa dem fekki ndawal RFM Makumba Beya, Abdoulaye Diop ci technique bi. Ñu tàmbalee xibaar bu tiis bi ñeel ayu bés bi, paatuka ab liir boo xamante ni mu ngi nekkoon ci clinique Matlaboul ci Ndakaaru. Ci fànn woowu nag ak tiis week paatuka gune gi, ni ñu ko waxee, yoon ma nga ca taxaw ba ci wàllu xibaaru IGFM. Kii di pédiatre bi, infirmière rek soxna si yoroon liir ba, ñoom ñëpp ñu ngi ci mandat dépôt, maanaam ci kaso bi. Directeur clinique bi moom ñu ngi ko def contrôle judiciaire.
RFM, rajo askan wi.
Collectif Ñoo Lànk ak lu jege 20 ci mouvement parti politique war a def déclaration bu am solo tey, ñoo ne ci janook taskatu xibaar yi ngir waajal dox bi nu namm tey it 13 ci weer wi, di ci ñaawlu ñàkk doxaleeg yoon ci réew mi ak it jàpp Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, ñu fàttali ni dogalu ateem alxamis ëllëg ji lanu koy xaar. Ci Kédougou, ab dox démb, collectif bi taxaw ngir yokkute gox ba ñoo ko amal. La du ñaawlu bokk na ci ñu ne ceerteeg lii di transport bi diggante Kédougou Salémata. Ibrahima Jabaxate.
Préfet si boppam dëkku fi, dëkku fi. Te ñun li ñu gën la, li ñu bëggoon que préfet nekk ak ñun fii nii. Su fekkee ne nag problème bi gouvernement la, gouvernement na tabax préfet fu muy loger, que ça soit le préfet, que ça soit les sous-préfets même, kenn nekkul presque si seen lieu fu ñu administré, et ce qui n'est pas normal. Kédougou, Kédougou la nekk, Kédougou Salémata, chaque mënuñu ko am chaque jour. Te boo déposé fi benn lettre wala benn demande, il faut mu yóbbu ko ba Kédougou, mu xool ko, signé ko, ensuite delluwaat ko. Tout ce circuit là, pourquoi pas il ne peut pas rester ici?
Benn la ci poñ bu kuréel bu ëmb xale yi pour développement bu Salémata di doon joytu ci seeni dox ñaxtu bi ñu amaloon dëmb ci Salémata pour exiger autorités yi wàññite paas yi ci diggante Kédougou ak Salémata. Mamadou Sellou Diallo.
Dañoo ne population Salémata dafa war a léegi sentir que yoon am na, en faisant quoi que tarif yi ñuy wàññi ko, mais dañoo yokk tarif yi sax, parce que bu ñu doon def temps bu ñu doon def fii 2 jours, ñu ngi doon fay 2500, 2000 francs, te yoon bi mu ngi ni ñu ngi fay 3000 francs. Donc moo taxoon ñu ne ñun population bi dafa war a sentir que bii nii dafa am yoon bi dañ ko defar.
Fu mu nekk ni chauffeurs yi ak transporteurs yi fas yéene ñu amal benn wàññite ci njëg transport yi, donte sax tali bu nekk ci diggante Kédougou ak Salémata jot nañ ko goudronné ba pare. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu dem ba fi nga xamante ni mooy diwaanu Sédhiou. Foofu ña dëkkee ci gox bi ñuy wax bloc ñoo yëglu ci toogaanu ñaxtu démb bi, di ñaawlu ñu ne waa ISRA ak na mu toogee ci lenn ci seeni suuf. Ñoom juróom-benn village yi gox ba daal ne rafetlu wunu loole nekk akimo ñeel institut recherche agricole. Max Euclide Compagnie.
Dañoo bàyyeeku bloc chantier Ngalpant, Missira, Sokototo, Basaf ngir daje ci bloc village takku booloo amal benn bloc ngir sàkku ñi affecté leen 50 hectares ay suuf ci 334 yi nga xamante ne ISRA moo leen di gérer ay at a ngi nii, te 10 rek la ñuy exploité fu mu toll nii. Richard Ntab moo yore kaddu askan woowee.
ISRA fii léegi liggéeyatuñu, 10 hectares rek la ñuy béy, ñu bàyyi ñu 50 fu bloc administratif yi nekkoon, defuñu fa dara, ñu bàyyi ñu foofu, ñu def ay dëkkuwaay ndax ñu mën a dund ci jàmm.
Village boobu nga xam ne ci atum 1900 yi lañ ko sanc ngir mun a dalal liggéeykat institut recherche agronomique ak technologique laata ñu koy bàyyandi ISRA, doon na bu xat léegi ngir dalal askan bu mu amee fu mu toll nii ci ki yore seen kaddu.
Dëkk la bu ñuy sañ en 1948 ci wet benn projet bu état bi tudd IRAT, institut de recherche agronomique et technologique. Bloc dañ Ko créé woon pour loger ouvrier yi doon liggéey ci IRAT, mais ñooñu bëriwuñu. Tey superficie boobu ci la 3000 doomi adama di dund. Donc gis ngeen jafe-jafe yi ñu nekk ci dëkkuwaay, amatuñu espace, amatuñu dëkkuwaay, loolu moo tax.
Ñàkk espace boobu di gàllankoor bu baax a baax askanu bloc, di xamal Richard Tab moom yore seeni kaddu.
Bu ñu amee projet, du ñu am fu ñu ko yóbbu. Bi ñu fi amee construction poste de santé, dañu am suñu jafe-jafe suñu biir sous préfecture la ñu mujjee pour régler problème boobu. Bi ñu amee tamit marché, ci mairie bi ak sous préfecture la ñu mujjee pour ñu régler système boobu.
Askan woowu sax di xamal ni war nañu amal benn projet tabax centre polyvalent, waaye ñàkk suuf soosu dina tax ñu ñàkk boobee projet.
Projet bu jar 17 millions, amuñu fu ñu ko def. Ñun tey ci centre bi lañ koy samp.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Jërëjëf Max Euclide Kamfani. Ñu waxtaanee, mbokk yi, wàllu pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal ak gis-gis bi ci société civile bu Afrique sowu jant am ci ndaje waxtaan ak gëstu juróom-ñaari réew lanu bawoo. Boobu société civile bu nu sañoon nguuru Sénégal gën a yokk lu jëm ci wàllu càmmte gi ci waaxam ak it xeex ak lu ci mel ni wàllu trafic drogue gi, tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak napp gi it ba tey ci anam yu dëppoowul ak yoon. Abdourahmane Diallo.
Ñi bokk ci société civile nekk ci Afrique sowu jant jàpp ni kaaraange géej gi doon na li nga xam ne lu leen soxal la, ndax jàpp nañ ne suñu géej yi muccul ci ñàkkum kaaraange yi. Barthélémy Blédé expert la.
Li may njëkk a wax mooy napp gi nga xam ne jaarul yoon, loolu ab problème la, ak ñi nga xam ne tamit dañuy dogaale ay nit ci biir géej gi, loolu tamit beneen problème la. Waaye leneen li mooy trafic de drogue bi nga xam ne tamit ci géej gi lañ koy jaarale. Ñenn ñi sax bu ñuy trafiqué nit ñi tamit ci géej gi la ñuy jaarale ak ñoom. Waaye tamit li jëm ci wàllu mbëkk mi, loolu yëpp ñàkkum kaarange géej gi moo ko indil.
Problème de la migration illégale.
Réewum Sénégal, géej gi am na pétrole. Li ni mel sax a tax ñi di yëngu ci wàllum société civile di ñaax kilifa yi ñu jël matuwaay yu bari.
Tout dernièrement, une activité avec.
Amaloon nañ fi ab lël ñu nag waa société civile bu Sénégal. Li ñu doon waxtaanee sax mooy lu jëm ci wàllum kaarange géeju Sénégal gi, ndax nag fi mu ne nii réew mi am na pétrole, am na gaz, te ñaari mbir yooyu mbir la mi nga xam ne day woo ay sambabooy, ndax sambabooy fépp fi nga xam ne jàpp na ni am na koom dina fa ñëw.
Entre la richesse et la criminalité.
Kuréel société civile yu nekkee ci Sénégal, Cap-Vert, Gambie, Guinée-Bissau, Libéria, Sierra Leone ak Mauritanie di xamle ni ñoom am nañu taxawaay bi nga xam ni war nañ koo mën a am ci kaaraange géej gi. Li ni mel sax a tax ñu amal ab lëlu 3 fan fii ci Saly. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu des ak pétrole ak gaz beeg ñi ci yëngu ne ay liggéeykat ci wàllu sous secteur des transports, seen digg ak nguur gi am na convention collective bu nu ca signé. Ci ndaje démb nag, ñooñee di liggéeykatu secteur transport hydrocarbures di sàkku ci kilifa yi ak doxale ñeel boobu convention collective. Aminata Ba.
Mesdames et messieurs, veuillez applaudir la naissance de la nouvelle convention collective nationale du sous-secteur.
Ginnaaw 3 at bi ñu nekkee ci ay waxtaan, acteurs yi nekk ci transport des hydrocarbures daal di xaatim ci lu njëkk convention collective. Samba Sy nekk jëwriñ bi yore wàllub xëy mi daal di am mbégte lool ci bile accord. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom, lu ñu mel day tax rek ba liggéeykat yi gën a nekk ci ay anam yu baax.
Dafa nekk lu am solo. Mooy lan? Liggéeykat yi seen njaatige ñoo pencoo waxtaan, ñu siif ay xët, ñu ne déggoo nañ ci lii. Ci liñ déggoo, lan lay jur? Da yokk koom liggéeykat bi, yokk dal xelam, gën ko gunge si wàllu yëg-yëg. Ban yaakaar la si jaatige bi am? Mooy xanaa liggéeykat bi, bu ñu yokkee li muy am, gën ko fulla, gën ko faydal, ni mu nekkee ci biir bërëbu liggéeykaay bi dina gën a jekk, mu gën a liggéey, gën a taxaw, gën a yëg ni bërëb bii muy liggéeyee kat, bu ko aaree, yëfu boppam lay aar.
Yaakaar daal di juddu ci syndicat bi ëmb liggéeykat ci wàllub pétrole ak gaz. Sara Konaré nekk secrétaire général bi di artu nguur gi.
Di leen wax ne lii nag ndorteel la rek, parce que signé nañ convention. Bu ñu paree dañ koy vulgariser, bu ñu paree dañu dem loolu, incha Allah li ngeen doon dund du ngeen ko dundati, incha Allah.
Njiital association des transporteurs bu pétrole, Cheikh Sani, di woo autorité yi ñu daal di def seen képp lay kàttan ba bile accord ñu daal di koy matal ba jëlee fi coonoy liggéeykat yi.
Mais nous les exhortons à user.
Lenn rek la ñu bëgg moo di ñu def seen kemtulaayu kàttan ba convention bi ñu daal di koy appliquer ci acteurs yi nga xam si bokk nañ ci secteur bi. Nekkul rek ne ñun transporteur d'hydrocarbures yi ñooy jànkonteeki jafe-jafe ci contrôle yu jëm ci wàllu yi.
Pour maintenir notre flotte à niveau.
Liggéeykat yi nekk ci pétrole ak gaz am njort ne bu ñu motalee bile convention, seen secteur bi dina gën a suqaliku.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu dem ba Dubaï di sëlëbe yoon ab àddina jamono yi ci wàllu exposition investissement koom naka noonu Sénégal nga fa ci ndaje moomee am solo lool ci kaw tey bëccëg gi nu ko jagleel sunum réew dina ci profité wane yi ngëneelam ngir ñi nga xamante ni dañuy faral di ji seeni koppar ne ay investisseur ak it ci wàllu partenariat ñu fexe ba nu xam bépp secteur ñeel Sénégal boo xamante ni bu nu ci duggee ñaari wàll yi ku ca ne gis sa bopp. Bëccëgu tey gi ci teewaay ak njiital président Sall lay doon foofee ci Dubaï. Ñu dem fa ànd ak envoyé spécial bu RFM Makumba Bey.
Tey jii mooy bis biñ jagleel Sénégal ci exposition Dubaï bi. Mu war cee wane takkaayam ak li tax nit ñu war a jël seen xaalis ñëw def ko ci réewum Sénégal te xam ni dox na ay jéego. Président de la République Macky Sall moo koy jiite ak délégation bu bëri nit lool. Li Sénégal am te yaakaar ne bu ko investisseurs yi gisee dina ñëw ci réew mi def ci seen xaalis la ñuy wane lu ci mel ni fi mu toll ci wàllu xarala yu bees yi. Cheikh Bakhoum mi ñu dénk ADIE, directeur général bi.
Dina tax ñu mën a présenter Sénégal ci pàcc bi nga xamante ne mooy volet numérique, maanaam xarala yu yees. Lépp lu Sénégal def ci at yi ñu génn yépp ak le président de la République ci Sénégal 2025. Mais également tey dinañu mën a permettre ñu gën a développer partenariat public privé ci lépp luy digitalisation, maanaam xarala yu yees yi ci état bi ak ci suñu dund de manière générale.
Exposition bi nag fi ñu koy defee ci Dubaï mucc na ayib, amut lenn lu so mën a jàmbat, ndax 7 milliards ci xaalisu Amérique moom la ñu dem foo xamante ne nii dara nekku fa woon ay at rek def fa loo xamante ne nii taar bi ak dayo bi yéeme na jéggi dayo, ndax àll bu ni seen ndaw la woon ñu gajj ko def ko noo xamante ne nii ëpp na mu nekkoon 5 kilomètres yu manqué tuuti. Ñu bëri ci ñi fi ñëw nag li ñuy seetaan si mooy loolu di mel ni xubba juma ñu tudde ko alwasal. Ay weñ la yu rabaloo ba yegg ca kaw 60 mètre ak 7 ak 100 mètre ak 35 yoo xamante ne nii mooy yaatuwaay bi boo nekkee ci suuf. Lumière da koy bëtt dugg ci biir, da koy bëtt génn. Son bi muy génnee ak couleur laser yi ciy daw tax daanaka nu ko neex mel. Pavillon Sénégal bi nag ni mu ko jegee bëri na réew yu mag yoo xam ne jegewuñ ko noonu, di tax mu mën a yóbbaale Sénégal ci ñi koy seetaan si mën a gisaale li Sénégal am ci li muy wane moom it.
Makumba Bey mu mel ni taarab Dubaï daaneel na ko jamono yi moom ndawal RFM ca boobu ndaje di exposition bëccëgu tey gi ñu jagleel ko Sénégal. Président Macky Sall nga fa di ko jiite boobee bëccëg. Incha Allah RFM na ci wéy di ànd ak yéen jamono yi 8 waxtoo tegal 10 minute ak 4.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee politique ak fitna gëwoon ca Boucotte Ziguinchor diggante ñaari wàll yi di Ousmane Sonko ak Doudou Ka. Jamono yi ñaari kilifa yi ku ne sa morom nga ko daal di jiiñ loole nekk fitna ak fa mu sosoo. Leeral yi Hadj Seydou Nourou Ba.
Ki jiite parti bi di PASTEF di ñëwaat ci jàppante yi nga xam ne am na diggante ay partisans ak yu Doudou Ka.
Bi ñu demee ñu recevoir ñu ci seen immeuble bi au quatrième étage, commencé waxtaan bi. Ci la ñu dégg coow li commencé bëri ci suuf. Ñu jóg daal di tëj fenêtre yi ak yooyu. Un des éléments de la sécurité ñëw ne ma waa ji ci boppam ñëw na ba fii ak kat-katam, demaat jëli ay nit ñëw, ñu woo ay nit ñu bëri ñu ngi ci suuf ne dañuy forcer dugg ci immeuble bi parce que il n'est pas question que ngeen tenir fii une réunion. Yooxu nañu, saaga nañu, agressé nañu, jam nañu ay nit paaka, lu ne def nañ ko.
Doudou Ka ne loolee amul, mu ci indi ay leeral.
Mu ñëw nag sama bunti kër taxaw fa, ndaw yi ñëw ne ko fii doo fi politiquer parce que fii dafa am borom, ñun fii duñu suñu leader du fi nekk, ngay ñëw di bëgg a indi fii fitna. Ñu ne ko génnal nga dem wu def sa réunion boobu feneen. Mu dëgër bopp, mu continuer di liggéey di liggéey foofu ba lu am mu am. Dafa ne que moom dafa doon jaar sama kër rek de, jaarul sama kër de, jaarul sama ginnaaw kër, sama bunti kër la ñoo taxaw.
Ousmane Sonko ne Doudou Ka na xam ne amul ak moom affaire, ki mu amal affaire kay mooy ki ko jiite moom di président Macky Sall.
Propre bureau de vote am élection yi passé duma nañ ko fa ba ngoon si da doon jooy. Kooku man duma moroomam, baayam ci politique mooy sama naw. Bu dee dafa foog ni yi muy def nii dina yokk valeur am ci Macky Sall, Ousmane Sonko mooy doon échelle am pour mu monter, day nax bopp.
Apériste bi tam di Doudou Ka, li ko sax bett mooy bu kii di Ousmane Sonko ne nitu jàmm la laata sax muy menacé.
Nitu jàmm, doomu jàmbur mu ñëw fii parce que dafay jàppale leader politico muy Doudou Ka. Mu ne doomu jàmbur boobu su moytuwulee dañ koy rey, daggat ko, yóndee ko ay waajuram. Muy wax bu ñaaw si leader politique de son rang, mu ne dafa bëgg a jiite suñu réew.
Doudou Ka, Ousmane Sonko, Doudou Ka, yëf yi kañ lay jeex? Lii mooy li ñuy laaj.
Xaj Seydou, jërëjëf. Birame Faye moom bokk ci ñi taxaw samp ndënd ngir liggéeyal Fatick, mu fekk mu daal di dëppoo mu ne ak dogalab kilifteefal parti bi, kilifteefal seen coalition. Am na yéene yu am solo ngir diwaan ak Fatick, moom directeur général bu agence sécurité de proximité, Aminata Goudiaby.
Je vais aller très vite parce qu'il fait nuit déjà.
Ba ci xaaju guddi gi, Birame Faye mi ngi waxtaan ak mbooloo mu koy déglu bu baax a baax. Ci kanamu ay jege ñaaleem, mi ngi doon dëggalaat li mu ne rek bëgg naa nekk maire bu Fatick. Moom sax wane na ab projet boo xam ni mën naa développer bu baax a baax dëkk bu ni mel. Projet boobu nag, ci xayma Ñu budget bi ñu ci war a dugal war naa toll ci 6 milliards.
Am nañ juróomi action yoo xam nañ ko xalaat pour lu jëmale dëkk bi kanam. Programme bi jiitu mu ngi tudd programme d'observatoire territorial et d'information administrative. Ñaareelu programme bi dafa jëm ci wàllu aada ak cosaan ak wàllu tourisme. Beneen bi nekk centre d'appui à l'artisanat local. Beneen projet bi doon zone industrielle de Fatick. Am na dëkk yu bari yu ko def. Fatick, jafe-jafe bi ngeen a am tey moom mooy amul industrie. Beneen programme bi moom mooy programme d'amélioration des sites urbains. Beneen pàcc mooy Fatick 2027, couverture maladie pour tous.
Xëyu ndaw ñi nekk na domaine boo xam ni Biram Faye mi daf ko yitteel trop. Secteur xorom si nag nekk loo xam ne nii potentialité la ci biir commune bu Fatick. Moom mu ni dana jël ay matuwaay ngir rek ñu gën koo dooleel ba xeex ñàkkum liggéey mi ci dëkk bi.
Xorom si ba tey ni ñu koy exploité dafa des, parce que exploitation bi dafa xaw a artisanal. Donc dañu war a industrialiser maanaam xorom soosu, xam ne doomu Fatick bu ñu xëyatee dawal Jakarta rek du doon seen liggéey.
Moom mi nga xam ne nag moom mooy directeur général bu agence à la sécurité de proximité, moom nee na naam bëgg naa jiite mairie bu Fatick, waaye mi ngi déglu itam décision président de la République nga xam ni moom moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar bi mu bokk.
Doomi dëkk bi lañ, fi lañ juddoo, fi lañ màgg. Bu ci président àndee, parti bi ñu bokk ànd ci, bu ñuy sañoon ñu dënk ñu dëkk bi.
Ñuy fàttali ne rek yeneen responsable yu Benno Bokk Yaakaar yu nekkee ci biir commune bu Fatick, ñoom tamit wax nañ ne ñoom tamit ay candidat lañu ci élection municipale yi ñu jëm. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal di door rek wàllu football, dellu ci ndam li nga xamante ne Sénégal démb dal dina ko am ci jogante gu mu doon amal ci Afrique du Sud diggam ak Namibie. 3 bal ci 1 la ko Sénégal dal di daan ba pare qualifié ci dernier tour barrage bu Coupe du monde Qatar 2022. Ñetti but yëpp nag ko dugal moom moo di Famara Diédhiou. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xamante ne moo di sélectionneur bi di Aliou Cissé yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko.
Nos garçons ont été présents. On a eu du répondant. C'est un match vraiment de caractère.
Joueurs yi nag ak jàmbaar dëgg lañu wane ci jongante bi, te it xel lañu ci demee ba tax mérité nañ bu baax ñetti poñ yi. Waaye nag match bi jafe woon na lool. Li tax match yi yëpp tamit ñu ciy am ndam moo di ne dañoo liggéey di jël match bu nekk ak la mu laaj. Yombul woon nag, surtout jongante bi, joueurs yi dañoo sonnoon lool. Waaye nag xale yi xam nañ ne réalité Afrique yi moo mel noonu, ba tax ñuy wane seen bopp di am ndam boobaak léegi. Fi mu toll nag xam nañ li ñëpp bëgg, muy joueurs yi, di fédération bi, di sénégalais yëpp ba ci supporters yi, moo di dem représenter Afrique ca Coupe du monde ba. Ba tax fii ak 3 semaine rek dinañ waajal yeneen jongante yi di ñëw.
Bientôt, dans 3 semaines, il va falloir encore se remettre en question et repartir encore pour d'autres combats.
Ba tey ci groupe Sénégal gi, ni ki démb Togo dafa daal di dem ca Brazzaville fekk fa Congo, dal di ko daan 2 bal ci 1. Bi nag moo di ndam bu njëkk bi nga xamante ni waa Épervier bu Togo dal di nañ ko am. Jamono ji féete si ñaareel place bi, ñeenti poñ lañ daal di am, waaye fekk na Sénégal sànni karawaas ba tëj lamb gi. Leneen li nga xam mën nañ ko ci wax itam moo di waa Namibie, ñoom itam ñu nga féete si ñaareelu place bi. Congo moom moo féete ci place bu mujj bi, daal di am benn poñ. Ci groupe I bi, Maroc moom itam daal na qualifié ci match barrage yi. Ñoom mi nga xamante ni démb dañoo dal di am ndam seen digg ak République bu Guinée, 4 bal ci 1. Ñoom waa Maroc daal nañu am lu toll ak 12 poñ, féete ci place bu njëkk bi. Guinée moo nga féete si ñaari place, daal di am 8 points, te sax des na ñaari journée laata ñu koy daal di jeexal. Yeneen résultat quatrième journée bu qualification Coupe du monde Qatar 2022, Algérie moom dafa fekki démb Niger ca Niamey, daal di ko daan 4 bal ci 0. Mahrez, Slimani, Bennacer ak Bounedjah ñoom ñoo jot a dugal bitu Fennec Algérie. Algérie daal di foqatiwaat place bu njëkk bi ci groupe A bi, daal di am 10 poñ, toll ki poñ ak Burkina Faso mi nga xam te ni moom moo féete si ñaareelu place bi. Ci groupe G bi, Afrique du Sud moom dafa daal di mujj am ndam ci diggam ak ñi di waa Éthiopie, 1 bal ci 0. Ghana moom dafa fekki Zimbabwe ca Harare, daal di ko daan 1 bal ci 0. Thomas Partey moom moo dugal seen but. Waa Afrique du Sud ba tey ñooy wéy nekk ci bopp raw gàddu yi, daal di am 10 poñ, benn poñ la ñu rawee Ghana féete si ñaareelu place bi. Ci Europe itam ñu ngi doon amal ay jongante ba tey ñeel lii di qualification Coupe du monde bi. Portugal démb dafa daal di am ndam 5-0 digganteem ak Luxembourg. Cristiano Ronaldo moo ca ràññeeku, jot a dugal ñetti but. Angleterre moom mën nañ ko jàppee mbetteel, ndax ñoom seen dëkk ca Wembley la leen Hongrie daal di fekk, dañoo mujj match nul, un but partout. Qatar bi nga xam te ne moom mooy organiser lii di Coupe du monde bi, moom itam démb mi ngi doon amal jongante xarito diggam ak ñii di waa Irlande, daka daal di ñàkk 4 bal ci 0. Geneen match amical ñeel ay équipe bu Afrique moo di Gambie, mujj naa am ndam 2-1 diggam ak ñii di waa Sud Soudan. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku saison bi la weesu, di roi beeg reine bi. Daal dina leer ni ki démb fédération sénégalaise bu basket daal.
Dina ko siiwal kii di Thierno Ibrahima Niang nekk ci Duc, moom moo di roi bi. Ren bi nag moom moo di Kouna Ndaw di champion bu Sénégal ci nekk ci AS Ville de Dakar, bokk ci Afrobasket bi la weesu woon ko doon amal ca Cameroun. Fédération bi nag daal dina xam ne ni am itam yeneen i ndàmpaay yi nga xam te ne daal jàll nañ ko kon bokk siiwal di ay nit yi nga xam ne dañoo nekk ci biir basket bi ràññee ko ci. Neen nag dañu amal ab soirée de gala ngir daal di leen sargal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu rugby ci wàllu jigéen ñi, rugby à 15. Sénégal nag tey jii lay daal di amal ñaareelu jogante mam ca Tunis. Foofu la ñuy daal di amalee tournoi bi. Ñoom nag ci bu 14h30 di heure Dakar, seen digg ak Côte d'Ivoire lay daal di doon. Ñoom seen match bu njëkk nag, waa Sénégal dañu ko ñàkkoon seen digg ak ñii di waa Tunisie 14-3. Waaye tey jii la ñu bëgg mooy fexe ba am ndam ngir mën a bokk ci top 8 africain yi, maanaam di juróom-ñett yi nga xam te ni ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllu rugby ci jigéen ñi fii nii ci Afrique. Dañ si daal di déglu Ibrahima Diaw, moom moo di sélectionneur adjoint bi.
Ci défaite la ñu jóge contre Tunisie, te mu doon défaite boo xam ne maanaam bëri woon na ay décès lool. Booy jàmbaar lañ ba système de jeu bi nga xam ne ñi ko moom lañ mettre en place doon nañ ko appliquer, mais ay détails rek moo ñu ñàkk loon match bi. Du coup, même principe bi la ñuy continuer, mooy que ñu jouer devant, jéem leen a regrouper. Suñu leen regrouper de suite, après ñu écarter comme ça mu dem à l'aile. Soo xoolee match bi passé, loolu moo ñu manqué woon. À chaque fois rek dañ daan téebal ci aile, mais bi passé 2 jours yi ñu doon travailler nañ ci, yaakaar nañ ni xale yi dinañ ko def. Donc objectif bi day rester mooy que ni il faut ñu qualifier, bokk ci huit premières yi pour les qualifications. Donc loolu noonu, pour ñu am ko nag, il faut ñu jouer ak bonus offensif, maanaam il faut ñu dugal lu leen ëppale ñoom trois essais. Donc xale yi conscient nañ ci loolu te yaakaar naa ni dañ ko appliquer.
Ok, kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Ñu gërëm bu baax sunu gaynde yi ci ndam yi boobaak léegi.
Waaw, ñu nga mën de, ñu ngay góorgóorlu.
Dégguma jàngatkat yi, il faut que ñu koy féliciter nag gars yi ah.
Ah kay.
Joueurs yi, entraîneur, tout ça.
Def nañ ko.
Parce que bu safaan amoon nga dégg léegi coow li. Ci gars yi ngi ci rek, gars yi ngi doxal.
Ma nga noonu, fi mu toll nii ñu ngay doxal daal.
Waaw.
Waaw, ñu ngay doxal.
Rugby jigéen ñi moom, Yacine Pouye ma ne su ko caa boole de, ndax rugby dafa laaj doole.
Ma nga noonu, Alaaji.
Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 4 fan laata ñu door 27eelu édition FESPACO, comité d'organisation bi siiwal na benn pàcc ci programmation artistique bi. War na ko teewee artiste sénégalais yu ci mel ni Baba Maal ak DJ Awadi mi nga xam ne dinañ bokk ci cérémonie d'ouverture bi. Président Macky Sall moom jël na dogal génne lu tollook 120 millions ci suñu koppar ngir jàppale réewu Burkina ci organisation bile. Ama Saïd Sène moom moo ñu teewaloon ci conférence de presse bi ñu doon amal niki démb fii ci Ndakaaru.
27e édition FESPACO, Sénégal lañu jël pays invité d'honneur fële ca Ouagadougou. Président Macky Sall nag yëkkati na 120 millions pour participation bu Sénégal. Germain Coly di directeur de la cinématographie moo ngi ñuy indil ay leeral.
Buñ ko xaymaa, dina nekk diggante 100 ba 120 millions ci wàllu participation Sénégal. Loolu wutee ak yeneen contribution yi nga xam ne nañ ko def ci déplacement délégation ak yeneen.
Ci wàllum programmation bi nag, am na ay film yu ndaw Sénégal yu ñu war a yóbbu foofu ci FESPACO. Germain Coly di indi ba tey ay leeral ci pàcc yi wundu programme bi le.
19 films, maanaam 19. Boo si jëlee si 19 yooyu, 14 ñooy nekk ci compétition officielle bi. Dinañu participer tam ci marché international donc du cinéma et de l'audiovisuel. Am ay waxtaan yi nga xam ne dinañ ko def tam ci wàllu relance cinéma. Dina am benn hommage bi nga xam ne aussi dañ koy defal suñu cinéastes yi mag yi nga xam ne kenn ki Ababacar Samb Maxaram la, keneen ki aussi benn statue bi nga xam ne dañ koy def ci turu Alain Gomis.
Sénégal invité d'honneur, Moussa Sène Absa moo ngi ci yokku ne loolu ndam bu rëy la pour Sénégal te jot na ñu wone seen bopp ci monde cinématographique.
Culture bu Sénégal fës na loolu jamono yi ca Dubaï. Bokk na ci artiste yi ñu invité ci expo universelle bi groupe Safari mi nga xamante ne war na def prestation ni ki alarba ji ci bis bi ñu jegleel réew Sénégal. Dañ ci déglu kenn ci membre groupe bi, Khadija.
Comme niñ ko defee woon 2017, ànd waa ASEPEX ñëw fii pour représenter Sénégal ci journée sénégalaise bi.
Donc mu nekk expérience bu neex si ñun parce que jot nañ ko dund lors de l'expo Astana. Donc mu nekkoon benn période boo xamante ne je pense que am na ouverture yu bari yoo xamante ne ñun apporté nañ ko ñun Safari en tant qu'artiste. Def nañ fi échange yu bari ndax ku ne xam na expo internationale, nit ñu ne dañuy jógee fu ne si àdduna. Donc moment de rencontre la, moment où échange la ñu bokk, voilà. Donc ñun on est là pour la culture, on est là pour, voilà, encore une fois représenter Sénégal si journée culturelle bi nag. Daf fekk ñun mu nekk suñu première fois Dubaï. Donc ñu ñëw fii vraiment ñu gis ñu accueillir ñu vraiment accueil bu neex.
Jaajëfal suñu envoyé spécial ca Dubaï, Makumba Bey mi taataan yile kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane wàccal Duudu mbaa Duudu wàccal Sonko, bu ñu moytuwul danañu ko dégg ci réew mi. Réew mi quotidien bind ne ñoom ñaar ñi seen ñoñ yi doon dëmmante ci Ziguinchor ñoo ngay wéyal fantasiro go ba léegi, ñoo nga ca prolongation ya. Ku ca nekk ci ñoom def nga démb ab déclaration yàq sa morom musiba ak mbelengaan. Ousmane Sonko nee na Duudu ko ne politique la, xamul dara ci politique, tekkiwul dara tey ak ëllëg, duma moromam. Duudu ko tontu ko, nee na Ousmane Sonko du nitu jàmm te dafa war a xam ne moom Ousmane Sonko, man Duudu ko may bàyyam ci wàllu politique. Wax juré joojee Duudu ko wax Ousmane Sonko, Source waa xëy nañu ko wax ci xëtamu njëkk, mu di dinaa wan Ousmane Sonko ne may bàyyam. L'Observateur nañu njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko dal na ci kaw Doudou Ka, dal ci kaw Macky Sall, dal ci kaw police bu Sénégal. Nee na li xew keroog ci Ziguinchor, police bi complice la ci, ndax police bi Macky Sall la ñu fi nekkal waaye du askan wi. Mu ne it kii di Doudou Ka acteur politique la bu ndaw ci sama kanam, tekkiwul dara, te ba àddina bi tukki du ma sa dégg monsieur le maire ci Ziguinchor. Mu di ci Ziguinchor wala fu mu mën di doon ci Sénégal, Ousmane Sonko nee na képp ku am fitu taxawati di ma attaqué, na nga xam ne yaa ngi tayle sa bakkan. Vox Populi nañu Ousmane Sonko mi ngi dànkaafu gaañ, nee na la xew keroog ci Ziguinchor dootu amati, mbaa boog bu amaatee la muy jur ne loraange gisandoo lay doon. Sud Quotidien bind ne moom Ousmane Sonko tuumal na Doudou Ka ca la amoon ca Casamance, tuumal Macky Sall, tuumal it police bi ci réew mi, te mu jàpp ne jéemuñu ci dara. Le Témoin moom it xëy ñu ko waxee noone, mu di Ousmane Sonko ŋàññi na waa police ak ni ñu doxalee ca la xewoon ca bokkot bu nuppi nag dànkaafu Doudou Ka. Journal L'Info nañu ay avertissement ak i menace la Ousmane Sonko boole. Nee na Doudou Ka na def ci boppam ne duma moroomam, patarom di bàyyam ci wàllu politique, Macky Sall lay moromanteel. Nee na it yëg nañu ay nervi yu ñu jëlee ca Yëmbal yóbbu leen Ziguinchor, ba tax na man Ousmane Sonko maa ngi ñaan parents yi di waajur yi ngir ñu téye seeni doom, lu ko may ku ñu ci jàpp fii ci Casamance danañu la fejar def lay morso delloo la say mbokk. Les Échos nañu Ousmane Sonko wàccee na Doudou Ka, toroxal ko ba mu ne tot. Nee na Doudou Ka acteur politique la bu tuuti ci sama kanam, bu tekkiwul dara. Def politique du yore sa xaalis boo xam ne ñëpp xam nañ ne fa ñu jugee na la ko Yàlla nëbbu. Le Quotidien nañu li ñu naan làmmiñ du lekk morom ma te ñorul, fa la Ousmane Sonko ak Doudou Ka toll ngir lijjanti fitna jawoon ca Ziguinchor. Ousmane Sonko nee na du wax ak Doudou Ka ndax du moroomam, bàyyee Macky Sall lay moromanteel. Doudou Ka di ko wax ne dinaa la wan ne may sa baay ci politique. Oumar Ndoye, directeur recouvrement bu DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, bokkit ci responsable yi APR yi, di ñu wax ci biir Libération ne kii di Ousmane Sonko doole ma néew ci Ziguinchor, perte de vitesse la fay dund. Mu dem ba xam xel ne loole du ko jural jàmm ci Ziguinchor, moo waral muy tëbaka dal. Libération dolli ñu ci ne moom Omar Ndoye samp nam dëndëm, candidat la ca mairie bu Pikine Est ci élection locale yii di ñëw. Journaliste yu Libération yi ne ko yaag maire ba fa nekk yéen a bokk langue politique, ndax ragaloo loolu jur ay ñaaxo ñaaxo? Mu ne leen mukk, ndax man dama di membre fondateur APR ca Pikine Est 2009 ba léegi, conseil municipal la ci jamonoy Dekkal Ngor nag laa ko doonoon, boole cekkit sama candidature ca mairie bu Pikine Est du ñu ma bokk langue politique rek ñoo ca ànd, ndax muy waa parti Pastef di ñi ci coalition Yewwi Askan Wi fare foofe. Bi ñu gisee sama programme, ñoom ñëpp a ànd maase jàpp ci sama candidature, ndax xam nañu njariñ li mu mën a jural commune bi. Commune bu Kër Massar Nord, ministre du commerce Aminata Assome Diatta la ñu wax. Waa Grand Place moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yëral journal bi: 50 délégué de quartier ak ñeent, 40 bàjjenu gox ak juróom-ñeent ak i ASC ak kilifa yu fare ci société civile gi. Yéenekaay bi nee nañu ñoo booloo ànd investir ministre du commerce di Aminata Assome Diatta ca mairie bu Kër Massar Nord. Conseil départemental bu Mbacké, Source A nee nañu am na mbër. Waa ji di Matar Diop, bokk ci au conseil collectivité territoriale, samp nam dëndam, déclaré candidature am ca conseil départemental ba wax ne ka fa nekk jamono ji defu fa dara lu baax lu ñu mën a duut baaraam. Famara Jeeju muy tàllal ñetti baaraamam, photo bi mi ngi ci xët mu njëkku Record yéenekaay. Journal bi wax ñu ne ñetti baaraam yooyee mu tàllal mooy mandargal ñetti bit yi mu dugal démb bi Sénégal doon football ak Namibie ci Afrique du Sud ngir qualification Coupe du monde Qatar 2022. Sénégal moo gagné match bi 3 bal ci 1. Moom footballkatu Sénégal bi di Famara Diédhiou moo dugal ñetti biti Sénégal yi. Record nañu gaynde yi ñooy ñi njëkk qualifié ci barrage yi ci déndub Afrique bi. Stade yéenekaay nañu barrage yooyee ñu war a football ngir mën a dem ci Coupe du monde bay am ca Qatar.
Qatar, ndax duñu ci daje ak Égypte wala Côte d'Ivoire mbaa Cameroun. Ak ku mu ci mënti doon, footballkatu Sénégal bi ràññeeku démb ca max ba di Famara Diédhiou, L'Observateur xëyee na ko ba dañuy wax ne imposé na boppam Aliou Cissé, ndax ci ñaari max yi mu mujjee football dugal na ci ñeenti bit.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Collectif ñoo lànk ak lu jege 20 mouvement parti politique joxante ndaje taskatu xibaar yi ci kanam tuuti ngir ab déclaration bu am solo lool ngir waajalit dox bi tey ci ngoon gi, manifester gunu jugte di ñaawlu ñàkk doxale yoon ci réew mi ñu ne, ak it jàpp Guy Marius Sagna. Moom Guy Marius Sagna, dogalu ateem ñu fàttali ni ëllëg ci alxamis ji lañu koy xaar ci kanamu tribunal. Pétrole ak gaz bi feeñ ci réew mi, société civile lépp Afrique sow jant gi ci ndaje ca Mbuur ñooy sàkku ci kilifooy Sénégal ñu gën a fagaru te yokk càmmte gi ñeel seeni waax. Wax nañu it lu jëm ci napp mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, wàllu tukki mi di mbëkk mi ak yeneen. Wàllu xibaar bokkoon na ci exposition bu ci Dubaï ak Sénégal bi ay tey bëccëg gi ci njiital ak teewaayu président Macky Sall lay doon foofee ci Dubaï. Àndoon nañ ci ak ndawal RFM Makumba Bey. Sénégal nuppi na ngir rek wane taaram, ay ngëneelam, ay takkaayam, ni ko Makumba waxee, ngir ñi nga xamante dañuy ji seeni koppar ci àddina ñu xam ne bu nu ko gisee fii mu jebbi lool, macha Allah. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti pencu gi RFM, docteur Mamadou Ndiaye, directeur prévention bu ministère de la Santé la ñu ci àndal. Ñu yendu ak jàmm.